Asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi. Démb si guddi nag ah tey suba, taw yi ñu doon xaarandi mujj nañ laal gox-goxaan yu bëri yi nekk si biir réew mi. Suñ demee si bët gànnaar réew mi, si digg réew mi ah si bët saalum réew mi, am na ay gox yi nga xamante ni natt nañ fa lu ëpp 50 millimètre. Tey si guddi nag ñu ngi xaarandi asamaan bu bëri ay niir, wante ay taw yi yamamaay ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk si sow réew mi. Tàngaay bi nag dina desandi, rawatina si bët gànnaar réew mi, gox-goxaan yi nekk wetu Podor. Dañ xool suñu naatal satellite yi nu muy càmbare niir yi si Afrique sowu jant. Ñu gis ni que tey si guddi asamaan bi dina bëri ay niir, wante niir yi nag suñu demee ba suba nañ xaw a wàññeeku bu baax a baax si digg réew mi, wante nañ desandi si bët saalum réew mi. Loolu mooy joxe si wàllum prévision tey su guddi dem suba si suba, asamaan bi bu bëri ay niir, ay taw yi nga xamante ne ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi. Suñu demee si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi, foofu ñu ngi fay xaarandi ay niir yi wàlli. Kédougou tamit foofu ñu ngi fay xaarandi ay niir yi wàlli ak ay lu ñuy wax ay risque de pluie, mooy taw yi xaw a yamamaay yi ngi xaarandi si gox-goxaan yi mel ni yi nekk Kédougou. Si wàllum température bi, nañ gis ne que tàngaay bi dina xaw a wàññeeku si goxaan yi nekk wetu Mbuur, foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 1. Suñ demee diggante Ziguinchor ba Sédhiou, foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 3. 20 degré ak 3 ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Tambacounda. Wante suñ jëlee si digg réew mi, foofu nañ gis ni que température dinañ dem ba 20 degré ak 4 ba 20 degré ak 5. 20 degré ak 5 tamit ñu ngi koy xaarandi si wetu tefes bi diggante Dakar ak Ndar. 20 degré ak 5 tamit si Podor. Wante suñ demee si penku réew mi, si gox-goxaan yi nekk wetu Matam, foofu nañ gis ni que tàngaay guddi bi dina desandi, ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 8. Suba nag nañ gis ni que asamaan bi niir yi nañ wàññeeku, naaj bi dina génn bu baax a baax a baax, rawatina si bët gànnaar réew mi si digg réew mi, foofu naaj bi dina génn bu baax a baax. Wante si diggante Ziguinchor dem ba Kédougou, foofu ñu ngi xaarandi ay niir yi nga xamante ni mën nañ jógee si Guinée bi yéeg wàlli intéressé suñu zone bi. Niir yooyu nag mën nañ joxe ay taw yu yamamaay. Wàllum température, nañ gis ne que tàngaay bi dina wàññeeku si goxaan yi nekk wetu Dakar, foofu ñu ngi fay xaarandi 30 degré. Wante suñu xoolee si bët saalum réew bi, diggante Ziguinchor dem ba Kolda, foofu ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 3. 30 degré ak 4 ñu ngi koy xaarandi si goxu Kédougou. Si digg réew mi, foofu nañ gis ne que température dinañ dem 30 degré ak 5 si Kaolack, dem ba 30 degré ak 7 diggante Fatick, Diourbel ak Louga. 30 degré ak 7 tamit ñu ngi koy xaarandi si gox goxaan yi nekk si penk réew mi, rawatina si Matam. Wante tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox-goxaan yi nekk wetu Podor, foofu ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 8. Kon mbokk yi, si tënk, tey su guddi ñu ngi xaarandi ay taw, taw yu xaw a yamamaay yi nga xamante ni mun nañ ko ràññee si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi ak si bët saalum réew mi. Wante suba asamaan bi moom dina leer bu baax a baax, nañ am ay naaj bi dina génn bu baax, wante ñu ngi xaarandi tamit ay taw, taw yu xaw a yamamaay tamit si bët saalum réew mi. Tàngaay bi nag nañ ko gën a nemmeeku si gox-goxaan yi nekk wetu Podor, foofu ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 8. Kon mbokk yi, lii la ñu amoon si xibaar, ñu leen di dox di jaje ba suba.